Waxoon nga ñu ne Ousmane Sonko bokkam ci élection yi dana jafe. Ndax danañ koy wër-wërloo wala balaa mu ciy bokk ndimbalu Yàlla dëgg ci bokk. Waaye ñu gis ne ba léegi nii ñëpp xam nañu Ousmane Sonko amul dara lu ko tee bokk, waaye nag ba léegi ñu ngi koy wër-wërloo. Ba léegi li ñu waxoon daa mel ni dañu gut ci train boobu lañ nekk. Lu la Yàlla wanaa tey ci mbir Ousmane Sonko?
Waaw, mbiru Ousmane Sonko dafa doon jëmm joo xam ne saa borom moo namm.
Mbokk internet bu Jàllale TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare fu waaye ma nekk rek fekk na di leen kontaane bu baax a baax, di leen bëggee ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, topp gi ngeen ñuy topp ci à travers Jàllale TV, di ko rafetlu bu baax a baax. Saa bu jamono ji tollee fii nag, dafay yittewoo ñu seeti borom xam-xam, laaj ko ci réew mi ak ci li nga xam ne ci lay yëngu. Ki nga xam ne nag moom la ñuy dalal tey, kenn du ko présenté, ñëpp miin nañ ko ci Jàllale TV, biir réew mi ak bitim réew yëpp xam nañ ko, ñu koy wax Serigne Jamil. Serigne Jamil nag fan yi mu nekkoon ci fatu, loolu ñuy wax xalwa. Boobu ba léegi ñu ngi ko yitte woon, waaye nag mënuñ ko woon jot ndax dafa nekkoon ci xalwa, ndax ci yittey jaam ñi rek ci lay dox. Ndax boo ñëwee ci këram fii da nga xam ne yittey jaam ñi rek ci lay dox, ndax biir kër gi ak biti kër gi yëpp dafay fees dell. Tey nag ginnaaw bu mu génnee xalwa, ñun la njëkk a waxal, mu ne ñu ñëw leen ñu fas yéene waxtaanee réew mi ak li nga xam ne moom la ma Yàlla wan. Moom lañ fas yéene seq moom tey waxtaan. Sëriñ bi, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziar la, bàyyi la ak nga nuyoog honneur bu Jàllale TV, ñu dugg ci waxtaan bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alxaa'ili fi maxkimi tansilihi: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin wala yazidu salimin ila xasaara. Ñoo ngi ñuy ñëpp di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di am mbégte bu baax di ànd ak yéen ci jotaay am solo yii. Te lépp di xam-xam, lépp tamit di njariñ. Noonu tamit la ñuy nuyoo kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal leen jàmm ak xéewal.
Amiin yaa rabbi.
Guddal seen fan ba naa li ñu ànd ku ci nekk rek sa côté, saa borom defal ko, defal la ko.
Tubaarkàlla.
Barke alxuraan, jërëjëf.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi. Ci ñaani matériel yi, comme ni nga ko waxee sëriñ bi. Sëriñ bi nag, comme ni ma ko waxee léegi sama ubbi, ba nga génnee xalwa ñun nga njëkk a waxal. Da nga ñaa woo ne ñëw leen ñu waxtaanee réew mi ndax li ma Yàlla wan. Waaye balaa boobu, waxoon nga ñu ne Ousmane Sonko bokkam ci élection yi dana jafe. Ndax danañ koy wër-wërloo wala balaa mu ciy bokk ndimbalu Yàlla dëgg ci bokk. Waaye ñu gis ne ba léegi nii ñëpp xam nañu Ousmane Sonko amul dara lu ko tee bokk, waaye nag ba léegi ñu ngi koy wër-wërloo. Ba léegi li ñu waxoon daa mel ni dañu gut ci train boobu lañ nekk. Lu la Yàlla wanaa tey ci mbir Ousmane Sonko?
Waaw, mbiru Ousmane Sonko, ma leen a xamaloon daan leen moom dafa doon jëmm joo xam ne maanaam jëmu baatin la, du jëmu saahir. Dafa am ñoo xam dañ leen xam ci kaw, am na ñoo xam dañ leen xam ci biir.
Ci biiram.
Moom nag mbiram lépp ci biir la. Te des na ci kanam tuuti da ngeen xam li ma leen wax. Li ma leen waxoon laa lay waxaat. Dafa doon jëmm joo xam ne nañ ko bàyyi ak liberté am. Nañ ko bàyyi mu bokk ci élection yi, ndax loolay jàmmi réew mi.
Tubarkalla.
Te àdduna tamit lii jàmmi réew mi rek moom nga war a def. Bul xool li nga xam ne boo ko defee askan wi yëpp dañuy maanaam maasonoo def loo xam ne nag su noonu lay doon. Te ku Yàlla defal tawfeex da ngay nanga ko tawfeex xam. Te la ma waxoon laay waxaat. Dafa doon jëmm joo xam ne saa borom moo namm mu doon nit koo xam ne que li mu bëgg ci lu baax suñu boobu rek kay defal. Waaye tamit lii ka dal nii nattu la rek te jombul kenn. Te nit ku baax rek lay dal. Te Yàlla képp ku mu gën a bëgg rek kooku la teg ay nattu.
Lay teg nattu.
Te wax naa ba tey ne bu Yàlla dogalee mu jóge ci xat-xat yi ba àddina tukki, dootu amal ay xat-xat.
Tubarkalla.
Te ba àddina tukki tamit lépp lu ko naqari dana ko neex. Loolu man maa ko wax.
Man de am naa ci firnde ndax ñëwoon naa fi nga gën a ma alwa ja, xaw ma nag ana alwa ja.
Waaw, loolu moom maa gën alwa ji am lu ma leer, lu ma leer, lu ma ci leer loon.
moom la nga ci waxoon kenn
Ousmane Sonko dafa yaakaaru. Maanaam boo xool jëmm ji nga xam ne ku yaakaaru la.
Tubarkalla.
Loolu Yàlla moo ko def ci xol doomu aadama ñu bëgg ko. Am na ñoo xam ne sa bëgg nañ ko, dañ ko mënut a feeñal rek. Waaw, am ñoo xam ne mënuñ, maanaam waxtu wu nekk dañ koy feeñal.
Dëgg la.
Loolu Yàllaa ko dogal. Léegi nag li may ñaan waxtu wu nekk rek mooy nan na ñi nga xam ñoo ko téye nañ ko rafetal jëm ci moom. Ndax àdduna dafa ñàkk solo. Te lu waay def nag na def lu baax.
Macha Allah.
Ndax ëllëg da ngay bàyyi xel nettali ba na rafet. Tout le temps ma leeral ko.
Dëgg la. Tubarkalla. Sëriñ bi nag, bu ñu jógee ci loolu noonu, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy mbirum seet ak listixaar. Réew mi de moom ñëpp maase nañ ne moom boo fi dàqut seet kenn kenn dàqul seet.
Waaw, seet moom wax naa ba tey dama ci amul nawle. Te wax naa la ba tey dana baraana sëriñ sooy gis. Dañ leen seetloo ci man li ñu ma seetal leen, wax leen ko, ñooñu jàpp na seenu jàmbaar te man la. Seet Yàlla ma ci defal tawfeex, ma xam ci loo xam ne ñu bari xamuñu ko ci. Ndax man mënumaa ñaan te seetalu ma ko, déedéet.
Dëgg la.
Mënumaa ñaan te defalu ma ko listixaar.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam ne seen aajo dafa nutu faju sama jëmm ji. Te ku ci ñëw rek ba ma laa jëflante damay xool ba leer na sa aajo nar na faju ci man. Du ma leer na sa aajo nar na faju ci ba àddina tukki. Aaj jooju benn yoon laa ko du ñaar. Te ku ñëw ci man dinaa la wax loo xam ne ba nga juddoo nit mus la ko wax ci kaw suuf. Ndax seet li tax mënut a ñàkk ci doomu aadama, Alxuraan da ko tudd wa atul buyuuta min abwaabihaa. Suñu borom moo noonu lépp lu nit ki dugg rek na ko jaar ci buntu ba. Buntu bu ñaar day seet.
Nit ki nag mënoo kaa ñaan te seetuloo ko. Comme nit ki dem ci médecin rek nga ñëw mu ne nga ne dara dalaa dal, moom bala laa jox benn garab da lay consulter ba xam ban garab nga war a jël, waaye tëb tëb jox la garab. Ginnaaw mbirum saahir rek mooy def na, rawat na mbirum baatin. Nit nag bu ñëwee ci man ne ma lii moom dal, du ma gëm la mu wax. Damay xool ba leer na lii ay gàllankoor, ma woo ko wax ko, te la ma koy wax kat bu fekkee ne am na nu xel te defut, ndax am na ñoo xam ne ay dof lañ, da nga leen wax dara ñu leer nekk na ci, waaye duñ gëm li ngeen wax. Waaye bu fekkee nit laa nit, ndax àddina ñaar dafa am, dafa am ñoom ay nit lañ, am na duñuy nit. Maanaam nit lañ ci kaw nii rek, waaye seen jëmmi jëmmi xel lañ yor. Da nga leen wax ba suba te duñ dégg li ñuy wax. Ku Yàlla dogal na nga am ak dégg-dégg, moo xam loo xam ne leer danaa wax loo xam ne ba nga juddoo ba léegi da nga dem ba jàpp ne nit koo dëkkal wala nit ku la xam wala nit koo xam ne da nga wax sa information moom wax say mbir, te déedéet, te xam-xam ma suñu borom xamal la. Ku Yàlla bind nag, ku ma xam sa tur, xam sa tur, waaye mën naa la wax loo ba nga juddoo nit mus la ko wax. Te lépp xam-xam la doon, te lépp njariñ la doon. Bu jëree say sarax ma wax la ko, bu jëree lu wan yoon laa war a jaar ba ñaan rek ma defal la ko, incha Allah rabbi.
Bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag sëriñ bi, ñu ñëw ci li nga xam ne nag mooy kattanu sëy. Kattanu sëy moom defe naa yor nga ci butéel yoo xam ne man nag man waa Sénégal nag ñoo ngi may jooytu. Dinañ nag yow moom waa bitim réew ngay beral loxo, ndax lu fi taxaw waa bitim réew jóg.
Waaw, xam nga man sama maanaam kaw gi moom diaspora dama ci bëri ay wëllëre.
Loolu moom leer na.
Am ci ay taalibe, am fi ay turandoo, am fi tamit ay soppe.
Tubarkalla.
Yàlla defal tawfeex yi, man ñoom laa fi nekkal. Boo bëggee dëgg, ndax it Yàlla loolu doonoo sori lool. Amuñu am ay jafe-jafe te gis leen ku leen taxaw. Ma bokk ci ñi leen war a taxaw, ndax Alxuraan da ka tudd wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Saa borom moo ne képp ku amal nit ñi njariñ, ma bàyyi la ci kaw suuf. Man nag bëgg a dund ci kaw suuf rek tax muy sonn ci wàllu dara, ndax soxlaa mu leen dara. Bitel bii nag bitelu kàttan la. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg fa ma nekk ci àdduna, moo xam Amérique nga, moo xam France, moo xam Italie, moo xam Espagne, moo xam Angleterre ak Allemagne, ba ci yeneen man ba ci yeneen réew yi ndaw ndawaat yi ma xam, même Sénégal gii, képp ku ma ko jox ba àdduna yi tukki na laa wax, boo ko jëfandikoo sa aaji faju. Bitel bi nag ci ñaar yi ñett yi lay dox. Képp koo xam ne awraam daa dellu, wala ngay sëy di gaaw daan, wala sa ndox ma néew gàtt, maanaam néew, wala koo xam ne sax yëgut bànneexu sëy, wala koo xam ne sax dafa tële, waaye tële gi nag nan leer na ba xam ne judduwaale ko, naka Yàlla dimbali mu ñëw ci man. La ma koy jox da koy naan léegi gis njariñ yi léegi. Képp koo xam ne tamit jàpp nga ne sa dund maanaam bëri na lool, maanaam dund nga toll 90 at, mooy jàpp ne sa maanaam sa kattan néew na, ndax Yàlla bi dogal nga am bitéel bi ak ko ma doon, boo ko jëfandikoo da ngay mel ne ko am 25 at. Billaahi wallaahi, si waxuma la si kattanu si, waaye même doole sax da nga koy am. Maa ngi lay génne ci Rasuulillaahi, même ndoxum siti ak jàngoro kurbët, maanaam man ak biir moom day am ngelaw, ala koo xam ne hémorroïde la, naka Yàlla dimbali am bitéel bi. Bitéel bi nag bëgg am taxul nga am ko, yor xaalis tamit taxul nga am ko, ndimbal rek moo tax nga am ko. Te ñaanal Yàlla ki may seetaan am ndimbal, ndax man dara dara ma dérange wut, man nit ki ci dëgg laa ànd ak yow. Bitéel bi nag ci li ma ko liggéey Alxuraan la. Aaya Alxuraan bi na wa yaziidukum quwwatan ilaa quwwatikum. Am na beneen aaya bi na inna quwwata lillahi jami'an. Aaya boobu laa ko liggéey bam ak yeneen yoo xam ne moom lañ ko boole, du lépp lañ mën a leeral. Waaye képp koo xam ne yaa ngi may dégg nga am jafe-jafe, nga yàgg ñaanloo ñaanloo ci mbirum kàttan ba sonn, na Yàlla fa tawfeex nga ñëw ci man.
Macha Allah.
Nit ki may seetaan nag bu mu ne yàgg na dem naa ci sëriñ tax ma bitéel gis ma li bëgg man sëriñ soo du ma ñoom de, te ñoom duñ man. Te ko Yàlla dimbali nga am jafe-jafe bi sa àddina faj incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla ko mbaaxam.
Tubarkalla, tubarkalla. Moo ko internet bu Jàllale TV ba léegi ñoo ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Jamil. Sëriñ bi nag bu ñu jógee ci loolu ñëw ci li nga xam ne nag mooy mbirum kànnaar gi, mooy nopp. Waaye nopp gi dafa am ñaari façon su ma juumul, mooy fas gi ak kànnaar gi.
Waaw, loolu lépp Loolu lépp dinaa ci gis nga kànnaar gi Yàlla ma ci defal tawfeex tamit.
seen différence lu nekk ci lu muy dox.
Baraana koo xam ne sëyam yàqu woon na. Baraana koo xam tamit maanaam jëkkëram da kaa war, maanaam demoon na wan ko ginnaaw. Baraana koo xam jabar da kaa war dem ginnaaw. Naka Yàlla dimbali tawfeex mu ñëw ci man. Maa ngi léegi ñëw ci Yàlla, képp koo xam sa borom kër da ngaa ñàkk ci moom yaakaar, wala sa jabar nga ñàkk ci moom yaakaar, maanaam mu lay bunta xatal, wala sa borom kër sax moom jëm boppam di def nag su noonu, na la Yàlla dimbali nga ñëw ci man. Noob gi képp loo xam ne xam naa turu ko ma koy turu kooku noonu ak turam moom ak la ma koy bool def ko ci, mën naa bañ a àgg 24 heures. Nii ma waxoon ne bu ma xamoon aw tur ni mën naa ko ci def léegi léegi nga gis résultat yi. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg, moo xam foo ma nekk ci Sénégal ak foo ma nekk ci àdduna ak bitim réew, réew mépp, na la Yàlla dimbali nga jot ma téléphone nga ne ma sama soxna nangam wala sama borom kër nangam, muy ko góor ki muy ko jigéen ki. Waaye nag du ma ko def ñaar ñu bëggante wut, ndax baraana li tax ma koy bañ mooy am na ñoo xam ne dañuy ñëw bëggante doomu aadama te duñ ko takk. Nga def ci ñoom, nga defal leen ko ñu ci caaxaan, te boo responsable ci man lay ñëw. Te man lépp lu xeetoog caaxaan rek ak i tappal nekkuma ci. Man ci dëgg laa ànd ak doomu aadama. Nit koo xam ne même sa bëru sa jig sa jabar nga ñàkk ci moom yaakaar, wala sa borom kër, wala tamit nga ñaanloo ci ñaanloo son ba tawut, ñëwal ci man. Billaahi wallaahi, barke rasulillah, barke borom Tuubaa bi nga xam ne amul lu dul moom, na la Yàlla dimbali nga ñëw ci man. La may def dama koy def léegi mu saafara. Même fas gi tamit mook liggéey mook kii bi danoo bokk, waaye wuute nañ ci benn côté. Bii nag Moodu Moodu laa ko bereel. Ñi nga xam dañoo tukki woon seen soxna ginnaaw. Wax na la ba tey baraana koo xam ne mi ngi tukki, Ñu naan ko waaw, soxna si am na doom.
Ñu ngénte doom yu jur.
Mu yëkkat alalam di ko yónnee naan tuddee ma ko diw te doom ji juru ko. Li tax ma di ko wax mooy ba daana koo xam ne de boo nee soxna ginnaaw da koy mooy Yàlla, da koy moy. Te jamono jii ñu bari danoo ñem Yàlla. Te aw fit lañ am. Te lu leen neex la ñuy def te bàyyi ñu xel ëllëg. Kullukum raahin wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Njaboot sàmm la te bu ko suñu borom dénkee da nga ko war sàmm. Képp koo xam ne yaa ngi may dégg, sa soxna wan la ginnaaw wala sa borom ko wan la ginnaaw wala nga ñàkk ci moom yaakaar nga jàpp ne da lay mooy, ndax man loolu dama kaa gis gisati ko, ndax am na koo xam ne am na ñoo xam dañu may wane ma sama soxna nangam ak nangam ci moom, wallahi laasim.
Dëgg la.
Képp koo xam ne nga nekk bitim réew, nga nekk stress, maanaam sa soxna bul maanaam bul ñaawal ci moom njort de. Maanaam bul gëm ne tamit mi ngi ci lam nekk de. Maanaam ñaaw njort googu ci ngay taxee nga mën kaa ñàkk. Ndax it nit ñëpp bokkuñu, nit mën naa baax nii rek te jubut.
Dëgg la.
Te ëllëg bu ne lee moo def lii nga rëccu ko, maanaam nga weddi ko. Na la Yàlla dimbali nga am fas gi. Fas gi bu ma ko defee ba àddina tukki du la moy.
Dëgg la.
Fas gi moo ko defee ba àddina tukki day topp sa ginnaaw te bañ. Moo xam ku góor ki la, moo xam ku ndax it ni jigéen ñi defee ñaawteef noonu la ko góor ñi defee rek.
Dëgg la.
Kon ñun ñëpp si seen la boo ci duppati mu doon benn.
Tubarkalla.
Ku ma ci dégg ak comment doon, na la Yàlla dimbali nga ñëw ci ma dimbali la ci.
Soobee Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla ko baaxam. Incha Allah.
Sëriñ bi nag xam naa waxtu bi sax léegi tey mu xëcc jëm ci jeex. Waaye nag lu ñu jeexal mukk, yóbbante bi moom ñëpp moo ko yóbbante muy jaaro bi.
Waaw, jaaro bi moom dama koy faral di wax lu bari.
Dëgg la.
Maanaam ku ndeyam liggéeyut wala ku am ndimbalu Yàlla, sama jaaro moom doo ko am. Sama jaaro moom ku Yàlla bind kuy noonu neexul ma ci, ndax ak samp la, ku ko am ba àddina tukki, billaahi wallaahi dootoo ñàkk alali àdduna. Te ku Yàlla bind mënu laa liggéey.
Tubarkalla.
Jaaro damay faral di wax moom laa takk nii, li mu am ci njëriñ ëpp na 100 000 ak 20 000 ak 4000. Jaaro bi koo takk doo dee ci accident, doo dee ci lakk, doo dee ci ndox, te foo mën a dem ci àddina nga dellusiwaat. Te damay faral ba daana nit ko xam day tukki te bu ñu am néew lay doon. Wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fattaba'a sababan, suñu borom a ko wax di.
Dëgg la.
Nit ki daa war a sabablu, dëgg la, dee Yàlla mooy reyee. Waaye nag sabablu daa mënut a ñàkk ci doomu aadama. Te sabablu danaa tax gudd fan.
Parce que fi dana soppi dogal.
Maa ngi giñ ci Yàlla, jaaro bi ku ko takk, même boo nekkee ci place, bu fa bëggee ju yoral ne fa doomu aadama. Te ki ko takk ak ki takk mënuñoo yam.
Mënuñoo yem.
Déedéet. Ki ko takk lépp looy xëcc ci àdduna, billaahi wallaahi azim, même que nga xëcc bu amul jaar bi yaa ci jot. Man maa la ko wax. Jaar bi ku ko takk, képp ku la liggéey bu ndeyam liggéey mën naa faatu ci sensé. Jaar bi ku ko takk, ku la liggéey mën ngaa tëdd bu guddi gént ko. Jaaro bi njariñ li mu bëri, képp ko am ci àdduna mën ngaa bàyyi ñaan bu la neexee. Man dama cee naagu di ko wax, di ci wax. Ndax njariñ dafa, ndax it li ma ci wax njariñ li bu ma toog fii ba suba du ma ko jeexal. Waaye maa ngi lay giñal ci Yàlla am ko. Jàppal ne lépp lu ab sëriñ di loo sëriñ boo gis bu la neex mën nga bañ a woote naan ko lii ak laa, ndax lépp a ngi ci biir. Njariñ nag mun ma toog di ko wax, waaye nag lu waay bëgg am te bëgg mu yokk, wala lu waay loo xam ne njort na dañ koy jàpp, dañ koy liggéey, wala mu jàpp na dañ koy yàqal, na ñëw ci ma dimbali ko. Même ku ko takk ci famille, sa famille boobu yoo lañ fa tudd. Ndax man jaar bi moom laa takk, man lépp lu may defal doomu aadama sama jëmm ji laa ci jiital.
Macha Allah.
Ndax kenn gënu ma bëgg lu baax. Te damaa gëm ñaan. Ndax Alxuraan da kaa tudd, wa izaa sa'alaka ibaadii annii fa innii qariib ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani falyastajiibu lii. Kon lu Alxuraan tudd rek lu wér la. Te man foofu laa nekk.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la. Xam naa question bu mujj bi sax moom nga xam ne nag moom sax xam naa si lañuy jaaree tëj. Mooy ndomba gi.
Waaw, ndomba gi moo nekk nii. Ndomba gi tamit maanaam ñi ma ko wutal mooy ñi nga xam ne doon bëri ay noon. Ak ñoo xam ne dañ yàq lu bëri. Daanaka benn la di. Waaye nag jaar bi moom falawlaahi laa yaqdiru alayhi ahadun musiba. Képp koo takk musiba mucc nga ci.
Dëgg la de.
Billaahi wallaahi ba ak musiba mu ne moom ci làmmiñ ak ci bët ak ci nit ki ngol ngaleeg képp ku iñaan ak ku soxor ak yëpp ci yem mucc nga ci moom. Te maa ngi léegi yéen ci ku takk ndomb gi ba àddina yi tukki na laa wax. Képp ku la liggéey wala képp ku lay def lu bon, waxuma la suba wala gannaaw suba, fa ma ko liggéey mën na faa bañ a génn am ay jafe-jafe. Gis nga Alxuraan lu mu tudd dëgg la, ud'uuni astajib lakum, dana ñaan leen ma may leen. Te yëmbu te maa faratnaa fi kitaabi min shay, Alxuraan bawul dara. Gis nga ndomb gi ma yor nii, maanaam képp koo xam ne yaa ngi nekk ci barab ñu lay xeex wala ñu lay bunt xatal wala nga doon jëm joo xamante maanaam da nga saabu loo yor loo maanaam yaakaar ju amu tas, amal saa ndomb gii. Ndomb gi ku ko am ba àddina yi tukki mën ngaa bàyyi ñaan ndax lépp ndax moo jaar bi doo ngay am. Bëgg ka am taxul nga am ko, yor xaalis taxul nga am ko. Ñaanal Yàlla am ndimbal. Ñaan Yàlla tamit jot ma téléphone. Ñaan Yàlla yow ma ñaan la ma neex la ma ñaan la. Xam dara dama gondiwut. Jërëjëf.
Loolu moom leer nañ xam naa nag waxtu bi sax xëj na jëm ci jeex, fa ñuy jaaree tàggatoo rek. Ndax sa waxtu bëriwul waaye fexe nga ba xaalis ci ndax lu mu tuuti tuuti ndax ñëpp a ngi toog di la xaar. Waaye mën nañ sa temps tuuti rek ndax di la ci jaajëfal ndax wax dëgg Yàlla ñun ñu la xam nañ. Waaye saa bu ñu lay too rek dañu koy yombalal. Sa temps bëriwul waaye rek ñu koy may. Bu ko defee rek xam naa foofu la ñuy jaaree tàggatoo mbokk internet bu Jàlle TV. Tey nag ki nga xam ne mooy Serigne Jamil moom la ñu daloon seq moom waxtaan ci biir réew mi. Ndax bari na sax yi ñu waroon mën a waxtaanee waaye temps bëriwul comme nag li ñu may nii ci lañ mën a sukkandiku rek yem ci. Bu ko defee képp ko bëgg a jot numéro am dana jaar ci bari écran bi, boo ko woo incha Allah taala ba jot ak moom sa aajo dana faju. Xam na dafa am loo bëggoon a kii.
Waaw, loolu dafa am baat boo xam ne saa bu ma tëj dama ko bëgg a leeral. Mooy damay ñaan Yàlla képp ko aajam dootu faju Yàlla boo ma jot.
Yàlla boo ko jot.
Loolu yàgg naa kaa wax.
Tubarkalla.
Képp koo xam ne yaa ngi may woo Ñaan Yàlla jot ma te ku ma woo sa aajo faj, ndax man aajo benn yoon laa ko du ñaar. Képp ku ñëw ci man aajo ji muy wax bu ñëwaat bokkut ak aajo ji mu waxoon. Képp ku may woo dem juróom na insisté ba ko du ma jot. Bu Yàlla nammee sa aajo nar a ñëw ci man danga ma jot. Bu Yàlla ko nëmmu na doo ma jot ba faw. Te ku ma woo sa aajo faj, wallahi naa sim fu leer laa ko teg. Ndax bu may jur sax dama koy ñaan. Dama naan Yàlla maa ngi lay ñaan ci ñi am aajo ci man Yàlla nañ ma jot. Te ku ma woo Yàlla na sa aajo faju. Jërëjëf, jazakallahu xayran.
Kon li xale yi naan risque la, ragal du ko def. Bu ko defee rek kon nag numéro mooy jaar ci barre écran bi. Képp ko woo jot ko rek, bu soobee Yàlla sa aaj dana faju. Wéy leen di abonné, bu ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen mën, incha Allah. Jërë ngeen jëf.